Dimanche 19 ci weeru novembre 2023, équipe communication bu PASTEF annoncé ne président Ousmane Sonko day def déclaration. Sénégal ñépp di ci bàyyi xel, di laaj naan naka la ab détenu politique mën a defee ab déclaration. Ku ci nekk di commenter, ñii naan dañuy utiliser intelligence artificielle, ñii naan daa am vidéo boo xam ne dañ ko enregistré ba pare, te loolu kat ce n'est pas légal. Ca boobu jamono, ñi nga xam ne ñoo di ministère de la Justice mel ni ñuy jiixi jaaxa, génnee ab communiqué di menacer bépp vidéo boo xam ne génn na ci président Ousmane Sonko. Ñu annoncé woon bi la déclaration 4 heures ci ngoon, finalement ñu ngi ko mujjee def 19 heures. Waaye nekkul ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko moo ko mujjee def, waaye kenn ci membre yi nga xamante ne ci équipe bu communication am lañ bokk. C'est-à-dire Top def déclaration bi ne Pastef kat décidé nañu ne ñoom dañuy dem def li nga xamante ne moom mooy parrainage fiche numéro 111 bi nga xamante ne ka ca nekk mooy Bassirou Diomaye Faye. Slogan bi mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñëpp ànd ci di ci liggéey. Ca suba ga di lundi, militant yi, sympathisants yi, sénégalais yi sax mënees nañoo jàpp ni ñoom ñëpp jóg dem wuti ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor fiche de parrainage yi ngir parrainer kii nga xam ne jàpp nañu ne bu plan B dee am moom la war a doon. Sénégalais yi jóg nekk benn, ñëpp bëgg a parrainer kii nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñii ñi ngi rang, ñii ñi ngi taxaw génne seen carte d'identité di parrainer, waaye yamuñu ca sax, nee nañu ñoom ñooy financer li nga xam ne moom mooy campagne bi. Waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yii parrainé, daa am sax leneen loo xamante ne dañ ko comprendre, ndaxte bu nit ñëwee laaj leen seen pièce d'identité ngir parrainer ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ñoom dañuy vérifier bu baax a baax ndax kii kat est-ce que Diomaye la fi toogal, ndax bëgguñu seen carte d'identité jëm ci kenn koo xamante ne bokkul ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy équipe bu Bassirou Diomaye Faye yi. Loolu yépp rek ngir fexe éviter lii nga xamante ne moom mooy ay doublon. Touba dugg ci, Ziguinchor topp ci, ñi nga xamante ne ñoom ñooy équipe bi nga xam ne ñooy liggéey ak Amadou Ba di expliquer bu baax a baax yoon wi nga xamante ne lañ war a jaar ngir def lii di parrainage. Dakar, Thiès, Saint-Louis ak yeneen commune, département yi nekk ci Sénégal yépp jóg ne dañuy parrainer lii nga xamante ne mooy fiche 111 bu Bassirou Diomaye Faye. Diaspora bi itam jóg moom it daat ne day parrainer ki nga xamante ne jàpp naa ne mooy candidat am. Amadou Ba di mandataire bu Bassirou Diomaye Faye ànd ak équipe informaticien yoo xamante ne dañoo xarañ, am expérience, jot nañ lu toll ci ay dizaines de milliers de fiches de parrainage. Ñu fàttali rek ne 46 commission d'installation de parrainage defoon nañ ko ci Sénégal, ci département yi. Bu ci nekk biñ koy installé nag dafa ànd ak li nga xam ne mooy PV d'installation bi nga xam ne commission nationale chargée des parrainages ñoom ñoo ko validé. Fiche yi nga xamante ne jot nañ ko, ñu ordonné ko, vérifier ko, xoolaat ko bu baax a baax, copier ko, vérifier waat ko une deuxième fois pour xool ba xam lépp conforme na, ba xam amul benn erreur. Loolu nag la ñu def, def ko ci format numérique, def ko ci clé USB gannaaw ba ñu yoree fiche yi. Au final, lu toll ci 58 905 parrains def nañ ko ci ab clé USB, maanaam lu toll ci 5891 fiches physiques yoo xamante ne scellé nañ ko ba jox ko ñii nga xam ne ñoom ñooy Conseil constitutionnel. Loolu nag ñu ngi ko def une semaine avant ñoo def contrôle bi le muy liggéey bi mucc ayib. Waaye donte dynamique boobu yëpp am na ci, donte organisation bu sérieux am na ci, constat bi ñu njëkk a def mooy dossier yi nga xamante ne dañ ko scellé woon yóbbu ko Conseil constitutionnel, dafa mel ni des ko tijji avant jour contrôle bi. Lii nag def jiixi jaaxa ci suñuy xel. Bi ñuy jox 58 905 parrain ci clé USB, parrain yooyu itam dañ ko jëloon copier wu ko ci beneen clé boo xamante ne dañ koo denc. Maanaam li ñu jox kii di Conseil constitutionnel, dañoo jël lu ni mel dencaat ko ci beneen clé. Moom Bassirou Diomaye Faye, ci ordre de contrôle passage parrainage bi mu nekkoon ci 73e place. Ki ko représenté nekkoon ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba di mandataire am ci jeudi 4 janvier bi passé. Militant yi, Sympathisants yi ñëpp di xaar, ñenn ñi sax stressé di xaar résultat yi. 16 heures, maanaam 4 heures ci ngoon, Amadou Ba génn jàkkaarloog presse bi, daal di wax lii.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp. Bi ñu duggee ci conseil bi, donc pour saytu conseil bi ak ñun saytu liñ ko jox ci fiche de parrainage, gis na ni validé nañ daal ba mu manqué ñu loo xamante ni ay 4000 lay toll, 4000 parrainage yoo xamante ni manqué na. Li ñu gën a sonal mooy conseil bi dafa ni moom daal jot na lu mat 10,002 parrain, je pense que 12 000, traduire naa ko bu baax, yoo xamante ni dañ koo am, mais moom bu seetee ci fichier électoral bi, ñooñu du leen gis. Te du la wax lan moo tax, du la wax ndax ñoom dañoo bi ñuy binduwaat, bi ñuy def commission révision des listes, est-ce que ñii ñenn ñi dañoo faatu? Ndax gis ngeen ni candidat yu bëri benn problème bi lañ am, mooy ay 12 000, 15 000, 20 000. Ñun Yàllaa ñu dimbalee, xëy na suñu parrainage baax ba mu bëri yu ñuy doublon, mais kon normalement sax duñu mën a yegg si fii ñu yegg si. Léegi nag ñooñu foog ñoom ñu jéem a xool conseil bi, ginnaaw dalul ku ndaw, dalul ku mag, seetlu nañ ni ñu bëree bëri la dal. Ñoom ñu jéem a xool ak daaf lan mooy problème mu ay nit ñoo xam ne am nañ carte d'identité, ñu bind ci inscrit électeur lañ, mais boo ko dugalee tey jii ci fichier bi, fichier bi ni la xamuleen. Te ñun yëguñu ñu bëree bëri ci ñoom, te loolu day poser problème ci élection yi, ndax ñii ñuy wax fichier introuvable, ku ne ci ñoom mu ngee carte d'identité. Donc su demee di voter ji, dañ naan ko fii du sa bureau de vote, parce que génn nañ la ci fichier bi te yëgoo ko. Au-delà de affaire u parrainage yi, Conseil constitutionnel dafa am intérêt lijjanteeg daaf ce nombre là boo xamante ni ay personnes nee nañ xamuñu leen, gisuñu leen, nekkuñu ci fichier bi, te koo laal ci ñoom dina ne la voté woon na ci législative. Léegi nag ñu ngi remercier en tout cas sunu équipe yeeg la population qui nous a soutenu.
Ci 58 905 yi nga xamante ne waa PASTEF déposé nañu ko, wala bokk waa kër Bassirou Diomaye Faye déposé nañ ko, nee nañu kat 12 284 dañ leen a rejeté, ndaxte kat kenn gisu leen ci fichier bi. Ca boobu jamono jàpp nañ ne 40 012 moom validé nañ ko, 6609 nekk loo xamante ne ay doublon la. Kon ñu ne moom Bassirou Diomaye Faye kat day jaar ci li nga xamante ne moom mooy second tour ngir fexe ba li mu manqué di 4219 yooyu ñu jéem koo remplacer, ndaxte loolu mooy tax mu mën a bokk ci élection yi. Leen mandataire bi di Amadou Ba attirer attention sur 12 284 yi nga xamante ni kenn gisu ko ci fichier bi, ndaxte loolu kat dalee na jaaxal lool. Ñii nga xam ne ñoom ñooy seeni informaticien jël mbir mi, liggéey ci, saytu ko, xoolaat ko, xool clé bi nga xamante ne moom lañ joxoon Conseil constitutionnel, ba xam la ca nekk ci ay parrain moo nekk ci clé bi nga xamante ne moom la ñu gardé woon. Li ñu seetlu mooy ci 12 284 rejets yi nga xamante ne nekkuñ, nee nañu nekkuñ ci fichier bi, 98 % yi kat ay modification la yoo xamante ne ma nga amee fële ca Conseil constitutionnel, maanaam clé ba ñu fa joxe la nekk ca biir dafa am changement ak clé bi nga xamante ne ñoom moom la ñu gardé woon, te moo ne day même parrain yi lañ ca defoon. Mu nekk scandale boo xamante ne yéeme na lool. Clé bu parrainage bi nga xamante ne moom la Bassirou Diomaye Faye déposé une semaine avant, nee nañ kat méngoowul ak clé bi nga xamante ne ñoom Pastef moom la ñu war, te moo ne day même contenu bi moo ci nekkoon bañ koy joxe. Conseil constitutionnel ñu ne kat moom mooy ndey mbili gi. Ñu ne kat est-ce que falsifié wuñu li nga xamante ne moom mooy dossier de parrainage bu fiche 111? Informaticiens yi, ils sont catégoriques, jàpp nañ ne mbir am na. Waaye objectif bi ñu ne lan moo waral ñuy def li bi jéem a xañ ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye mu nekk candidat. Moo ne pour doublon yi nga xamante ne war nañ ko remplacer day, Conseil constitutionnel woote waat na mardi bii di 9 décembre, waaye nee na nañ ko indil clé yi lundi 8, ñu déposé ko fële ca Conseil constitutionnel. Ñuy laaj lan moo waral Conseil constitutionnel war a contrôler mardi, bëgg ñu jox ko lii nga xamante ne moom mooy clé yi lundi. Est-ce que bi yoon encore une fois de plus du ñu tijjiwaat clé bi, changé yi ndekk ci mbir yi, jaxase mbir yi ba jéem a xañ ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye mu nekk candidat? Est-ce que la ñu yàqoon ci bu njëkk ba duñ ko jéem a yàqaat? Ca boobu jamono ñi nga xam ne ñoom ñuy informaticiens yi nekk ay patriotes yu wér, Ñu ngi wër, ñu ngi liggéey liggéey bi mucc ayib ci 6609 doublons yi ngir remplacer ko ñoo xamante ne kenn sikki sàkkawul ci seen parrainage, kenn sikki sàkkawul ci ni ñu taxawee. Waaye nag ca boobu jamono, Sénégalais yi ñëpp ñi ngi xaar ban décision mooy génn ci mardi 9 janvier bi, ba xam Diomaye dina nekk candidat wala du ko nekk.